Waaw, bismillah, ñu ñëw ci audio ñaareel bi. Ñu bari dañuy laaj nu mu demee. Amuñu woon sañ-sañu wax ci ndareka du dañoo wax ak avocat bi ba mu wax ñu ne sañ ngeen ko. Ci li Serigne Saliou waxtaane ak Serigne Ousmane, wax ko ni moom li mu seede te Yàlla xam ne noonu la demee. Loolu lañ bëgg a waxtaane ak yéen ba mu leer ci bopp ñëpp, ndax lu ñu teg ci ab deram la te waru caa tegu. Ñu fas yéene ñun ñëpp nag loolu teggiku ba set wicc. Serigne Saliou nee na dafa doon liggéey ci Uber, ab client bu jigéen woote, ñu jox ko niñ ko baaxoo defee, mu nangu jël ko fa mu ko war a jëlee, di dem ak moom ba ci diggante client bi laaj ko lu jëm ci xeeti musique. Xam naa ñàkk a dégginu anglais wi na ca na mu ware dana waral déggin wi wuute, ndax ñoom buñ lay laaj musique ci ñun ñi xam nu ñi demee, buñ la nee ndax di nga déglu musique, day wane ni ñoom dañoo bëgg ku leen ko tegal. Waaye nag bu leen ndax buñ la laajee ndax bëgg nga musique, nga defe ne dañ la laaj ndax yow bëgg nga ko, boo ko déggeewul ñoom niñ ko bëgg a waxee, da ngay tontu rek ni yow doo déglu musique. Loolu moo doon tontul Serigne Saliou. Mu ne ko ca looy déglu? Mu ne ko alxuraan la ñuy déglu. Mu ne ko luy loolu? Mu xamal ko ne ko mooy téereb jullit yi, alxuraan xasida. Kooku ne ko man duma déglu loolu, daal di téye làmmiñam. Nes kii si mu mel ni ku bëgg ubbi bunt bi génn, te boobu ñu ngi ci kaw highway yi. Mu mel ni ku bëgg a puus bunt bi. Saliou ni ko looy def? Mu ne ko damay génn. Mu ne ko fii du génnukaay ndax dañuy dawal te ñu ngi ci highway. Highway mooy autoroute, dafa dangereux. Ndaw si ni pat ba yàgg nes kii si mu ne ko baal ma, damaa mel ni sama xel dafa jaxasoo. Kon continuer ñu jëm fa nga ma jëmee woon. Saliou continuer génn highway bi di jëm fa mu ko jëmee woon, fa ndaw si jëm. Loolu daal lañ jot a wax. Ñuy daw ba yàgg ñu seen auto police yi topp ci seen ginnaaw, daal koy taxawal. Xamut lu tax ñu taxawal ko. Ndeke kii ci téléphone am na ko muy teg santeel ni ko ki ma yab di ma yóbbu daf ma forcé ma bëgg a génn, mu téye ma ci oto bi ba noppi doon sàgganu ci sama kanam. Lii daal lañ ko téye, muy forcé nit ci lu ko neexul ba noppi sàgganu ci kanamam. Loolu nag di lu ñaaw ci ay këyit, waaye nun ñi xam xam nañ loolu dara nekku ci. Saliou it xamut sax li ndaw si wax ndax waxante wuñu. Ba police taxawee it anglais yu gaaw yeeg yu bari yi tax na la ñuy wax sax leerut ci moom, xamutoon lu tax ñu topp ko, ci lañ ko jël yóbbu. Loolu nag dafa ñaaw ci këyit ak fii réew mi toll, ñaaw ci làkk ay nopp, waaye ñun ñi xam xam nañu, waaye ñi xamul xamuñu. Lii nag day gàkk-gàkk ci aw turam, waaye mënu cee taq. Loolu nag loolu tax ñu fas yéene xeex loolu ba mu jeex tàkk. Kon taxawaay la ciy war bu munta ñàkk. Loolu nag ci la ñuy ñëwaat ci beneen ñaareelu audio, ñetteel, ngir leeral taxawaay bi ñu ci war a am. Waaye lii mooy li am, ndax tuuma la ju tegu ci aw tur, te yàgg-yàgg di ngeen ko mës a déggee ci xaj na ka wax nam wala ni ko këy di bëgg a waxee. Waaw, bismillah. Kon li waral taxawaay bi war a mat, maanaam ci wàllu jëm ci immigration, xeex boobu ci boppam ca kanam la, waaye bii mooy bi jiitu te faaw ñu dindi ko ba mu set wecc. Liñ ciy jànge nag mooy bu kenn yàkkamteeti bu mbir yu amee mel ni amee ni rek faaw ki ñu teg dara faaw mu génn nu mu gën a gaawee. Loo gën a gaawal liggéey bi gën leen a yombal seenub liggéey, waaye loo gën a teelu gën a am conseil yu doy, yow nga gën a jekku dimbali ki nga bëgg a dimbali. Bi loolu amee nag, communauté bi muy fii ci Touba Town ak bokki julli yeeg communauté bépp taxaw. Ba loolu amee ñu yóbbu ko ñu defal ko beel bi toll ci 7500. Ñu fexe ba loolu yéwén dugal ko ca. Waaye li xew léegi mooy Ku ñu xas téye ak loo mën a am, bu dul citoyen nga, bu dul citoyen nga, buñ la téyee ak luñ la beel beel doo génn te waa ICE dikkunu. Buñ te léegi li ñuy def, buñ dikkee dañuy jël yóbbu. Loolu moo waral jël yóbbu gi. Avocat bi nag li mu ñuy liggéeyal lii la, dana fexe ba nanguwaat ko ci seen loxo, delloo ko ci loxo ya ñu ko war a attee, ndax mënoo ni nit ki li ngeen amuy kayit rek, maanaam wala boog say kayit nanguwuñ ko, wala gàntal nañ say kayit, wala ba doo citoyen rek tax ñu ne kenn du la atte. Yoon mayewut loolu. Li yoon maye mooy ku mën a doon ci àdduna, buñ la taqalee dañ la war a atte, te lii ku ko atte mu set wicc, dana set wicc. Lu avocat bi nag loolu la fas yéene delloosi ba mu dellusiwaat ci ay loxo, ñu feesal ko, leeral ko mu jeex. Laata ñuy wax lii nag moo taxoon leeraluñ lu bari, ñu laaj ko ko mu ne loolu mën ngeen koo def ci seen biir, ci seen communauté, ba ñëpp xam ne mu demee ngir setal aw turam. Te aw turam moo war a jëkk a set. Set na ci kanamu sunu borom, set ci kanamu Sëriñ Tuubaa, set ci sunu kanam, waaye ñi koy dégg te xamuñu ko daa war a set ci ñoom itam. Kon xeex boobu mooy xeex bu njëkk bi, laaj na ay taxaw. Kon lii ñuy laajagum lépp ci loolu la jëm. Looloo tax li fi nekkagum tàmbalee nañ ko, li ngeen gis ci liggéey boobu. Daayira bi fii ak gox bii diggante Dallas ak Houston ak li ko wër, fexe nañ ba tàmbalee ko tey jii ci $15,000. Fondation Cheikh Ahmadou Bamba teg ci $2,000. Ñu wëlbatiku nag di daf tegagum ci $2,000. Ñu wëlbatiku nag jëm ci mbooloo mépp, lu waay mën nga def ko ci, te def ci saw tur, defal ko sa bopp, ndax lim bi koy joxe dafa ci am solo. Ndax fukki $15,000 yooyu jiitu yëpp xam nañu kan ak kan ak kan a ko joxe, te def nañu liste bi, te liste boobu daañu ko boole jox ko avocat yi, ndax wane mbooloo mi ko supporté ni mu toll. Gif BDB it lu ci waay joxe moo GoFund ñoo yem ci wàllu record, te moo gën a jubu sunub liggéey en tant que ay dongo. Kon lu ci waay joxe danañ ko record, nga joxeel ko sa bopp, ñu boole ko ci limu nit ñi joxe. Beneen support bi ci tegu mooy fu waay fu jëwriñ nekk, ñu ngi sàkku ci yow nga sàkku ci sa dayra, fu fa nit ku baax nekk, bind ab leetar boo xam ne ciy def turam, santam, ak moom mooy kan, ak lan mooy taxawaayam ci communauté bi, lan mooy solom ci liggéey bi, wax li mu xam ci sëriñ bii di sëñ Saliou Ndoye ak taxawaayam ci liggéey bi. Ah, nun dey li ñu xam ci sëñ Saliou Ndoye mooy bi mu fi ñëwee suñ lépp a yokk, saaxiran wa baatinan. Li mu doon doon gune mën nañu, mat nañu kilifa ci liggéey bi. Loolu nag dafa doy sëkk. Boo ñëwee ci dëkk fekk fa mag ñu am benn 60 at, 70 at jëm kaw, wëlbatiku nga mën a doon seen kilifa ci liggéeyal Serigne Touba, loolu martaba la. Foofu nag laa mën a yem ak yéen. Kooku la ñuy jàppale. Tey li daloon borom liggéey bi dong nga ko dal, te loolu it jombul kenn ci ñun, ndax lu dul dëgg bant lu dul dëgg la, mën nañ koo sànni ku mu rek taxu ci kaw nga xam ne yow la Yàlla dogal ab nattoom ci yow. Waaye lii mooy taxawaay bi. Kon am koom la, seede su rafet, ak it commentaire yi nga xam ni dana topp ci mbir mii. Bu ma àddalee samay kàddu ci suuf, commentaire bu waay mën a def, man boo ko defee arab baax na, boo ko defee wolof baax na, waaye ku ko mën a def anglais it baax na, ndax dañ koy capturer lépp boole ko ci seede yi nga xam ni loi attekat bu taxaw ci kanam ëllëg dina xam ni kii ku ñu jàppale la, ku ñu topp la, ku am njëriñ. Ci nu mu gën a jàppandee te tasaare ko, te ku ci am ay commentaires yu rafet nañ ko capturer. Dinañ leen yónnee numéro bi nga xam ne boo ko ci yónnee loo capturer daañ ko denc, man koo boole, te lii lépp nag daa war a gaaw. Ñu ngi santaat bu baax, di jéglu ci kàddu yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yal suñu borom boole defal tawféex, defal ko képp bépp jullit, te defal ko Serigne Saliou nu mu gën a jàppandee ci xolam ak ci cëram, ak toxalaat jëmmam mu dellusi ci ñun ba nu ànd bokk liggéey di Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.